Bul forcer action, zongale na ko, zongale ko, daan na ko.
Fuuf doole.
La ilaha illallah.
Merci beaucoup.
Ayca, mu ngi noonu, nañ dem jëli combat bi bële. Ayca, arbitre baa ngay waaj a siffler.
Waaw, mi ngi noonu, combat baa ngi noonu ci biir géew bi. Bébé Laurent ak ki nga xam ne moom mooy Bébé Laurent ak Zele bu Kër Massar, ñoom ñaar ñoo nekk ci biir géew bi. Ah, Zele bu Kër Massar ak Bébé Laurent, ñaari xale yaa ngi noonu ci biir ndeysaan. Bébé Laurent ak Zele bu Kër Massar, waaw.
Naar Fall moo ko indi. Naar Fall moo ko indi, mi ngi ne la ndeysaan boobu bu Bawol mbooloo. Ñoom ñoo bokk koñ.
Nañ saako yi. Bébé Laurent ak Zele bu Kër Massar. Kon dañoo jum ci affiche, xam naa. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu ba léegi ñu ci biir géew bi. Waaw. Bébé Laurent ak Zele, ñoom ñaar ci biir géew bi. Zele bu Kër Massar. Bébé Laurent moo nekk nii. Attention, Zele, Bébé Laurent, ñoom ñaar dem nañ suuf, dem nañ suuf, lan mooy xew? Ña ngay bëre bëre suuf, jug na, daan na ko wala jeexagul? Waaw waaw, waaye xale yi dañuy bëre waay. Tey nee naa la bëre yi nekk fi gis tey. Tey xale yi dañoo mën a bëre ndeysaan. Cey Mbeda Production. Candum 2. Candum 2 dafa mel ne Jantal Mara la àndal. Parrain bi Jantal Mara moo dugg si noonu. Ah, borom daaru ndeysaan. Ndeysaan, combat bi demaat na. Combat bi demaat na, ñoom ñaar ñu ngi ci biir géew bi. Bébé Laurent ak Zele bu Kër Massar, ñoom ñaar. Borom daaru. Waaw. Ndeysaan, combat baa ngi ne waaw. Sa carte bi. Zele mooy bëre combat spécial bi. Combat spécial bi la Zele bu Kër Mas bu Yëmbal di bëree. Ñaari Zele la ndeysaan. Dafa am ñaari Zele.
Zëndal moo daanu sànq tat.
Zëndal sànq, Zëndal sànq bëre na.
Zele moo nekk.
Dafa am ñaari Zele. Bii Kër Massar la jógee, beneen bi Yëmbal la jógee. Kii Yëmbal mooy bëre spécial. Kii nii, kii nii supporter, kii nii supporter Zele bu Yëmbal la. Sànq bi commentaire fii. Attention, ñoom ñaar demee nañ suuf ba léegi.
Bébé Laurent xajam na de. Bébé Laurent mi xajam na de.
Bébé Laurent ndaanaan la.
Ah, Bébé Laurent xajam na. Macha Allah.
Attention, jël na tànk ba, jël na tànk ba, waaye da koo kal ci suuf ma Bébé Laurent. Jeex na, quatre appuis. Bébé Laurent jeex na wala?
Bébé Laurent daan na ko.
Wala dañoo génn saako yi. Daa mel ne arbitre bi dafa woote waat. Bu Yëmbal bi, waaw, bu Yëmbal bi mooy bëre combat spécial bi. Avertissement. Bébé Laurent am na deux avertissement. Arbitre bi sifflé waat na, génn seen diggante ndeysaan. Diggante Bébé Laurent ak Zele, ñoom ñaar ba léegi ñu ci biir géew bi. Combat bi yàgg na. Ñoom ñaar demee waat nañ saako ya. Di fàtte Bébé Laurent am na deux avertissement, bu amaatee troisième avertissement dañ koy disqualifié. Waaw, kon na ko loo tamit na ko sóoraale. Trois combats moo des ndeysaan. Yow mi laaj ñaata combat moo des, trois combats moo des. Trois. Ku may woo yow, dañoo nekk ci liggéey ndeysaan, mënuñoo wuyu appel.
Ndeysaan, ba léegi troisième, septième combat ci biir géew bi. Waa mbitaa guñ ñu ci premier mbitaa bi ba léegi. Bébé Laurent mi dafa mën a bëre. Bébé Laurent boo xoolee Naar Fall la ko indi. Naar Fall la ko indi. Moo xam naa ne caare la jógee. Attention, déclenché na mboot. Kan moo jiitu? Kan moo jiitu? Kan moo daanu? Kan moo daanu? Waaw, VAR day dem VAR. Arbitre day dem VAR. Mais en tout cas affaire bi jaxasoo na. Am na ko jiitu. Am na ko jiitu. Am na ko jiitu. Tee leen rek, tee leen rek. Tee leen rek, tee leen rek. Tee leen rek, VAR dina leen atte. Waaw, Etienne Ndiago bëri na bëri dafa ñàkk. Etienne Ndiago dafa ñàkk ndeysaan. Waaw, arbitre baa ngi noonu di ñëw, ñu xool lan lay siffler. Am na en tout cas daal jël am na moom. Jël moom am na. Non, jël am na, jël yaakaar naa jël am na de. Waaw. Ah, nee nañu bëre waat. Waaw, ba tey baax na. Ba tey baax na, bëre waat leen. Jël daa war a leer. Ah, jël daa war a leer. Garaawul, bëre waat leen mu leer rek, jël bi gën a leer. Combat xale dafa war a leer nañi. Mi ngi noonu, arbitre bi sifflé waat na ndeysaan. Waaw, c'est la mi-temps. C'est la mi-temps. Waaye nee naa la combat bi neex na. Est-ce que xam nga tey journée tey bi combat yi neex rek moo fi am tey jii. Maa la ko wax. Moom Bébé Laurent moo doon dayanteel bébé kii, bébé Anaconda.
Waaw.
Waaw.
Jënd jinne la fi daan bi passé.
Moom ndaanaan la, ndaanaan la. Xale yi nee naa la dañuy bëree. Thiatou Lansar mooy bëree grand combat bi ñëwagul. Ndeysaan. Mu ngi noonu, deuxième mi-temps baa ngi noonu. Deuxième mi-temps baa ngi noonu, arbitre bi sifflé waat na. Ñaari xale yaa ngi noonu demee waat nañ wet ndeysaan. Diggante Zëll ak ki nga xam ne moom mooy Bébé Laurent, ñoom ñaar ba léegi ñu ci biir géew bi. Zële moo dëkk Yëmbal, Zële bu kër, Zële bu Yëmbal moo war a bëre grand avant spécial bi. Maa astu Sarr, maa astu. Kooku Yëmbal la jógee. Te ne waaye Yëmbal am na ci ñetti mbër, waaye ñaari dañoo ñàkk. Mu dese leen benn mbër ndeysaan, waaye Bébé Laurent ak ki nga xamee mooy Zële, ñoom ñaar ñoo nekk ci biir géew bi. Bu doon yow jeex na Ibrahima Diallo, waaye nekkul yow. Lamb ji loolu jeexalu ko. Dégg nga Ibrahima Diallo daal bu doon man la jeex na. Ah ndeysaan, combat baa ngi noonu ba léegi ñaari xale yi. Bébé Laurent ak ki nga xam ne moom mooy Zële, ñoom ñaar. Laurent mi est-ce que dëkkul Caaroy? Bébé Laurent mi dafa mel ni Caaroy la jógee. Waaye ki nga xam ne moom mooy Zële am na ñaari avertissement wala yaa ko mën. Lamb ji toog sa clavier naan diw maa ko mën, loolu yomb na. Attention, daje waat nañ ñoom ñaar. Daje waat nañ ñoom ñaar. Bébé Laurent ak ki nga xam ne mooy Zële, ñoom ñaar. Ñoom ñaar ba léegi ci biir géew bi. Père Mbaye Tine maa ngi lay ziar. Attention. Combat baa ngi dem, Bébé Laurent. Bébé Laurent, waaw waaw. Eh, Zële daan na ko. Jël ba rëy na. Zële daan na ko. Zële bu Kër Masar daan na ko. Ma ngay laa ilaaha illallah, jël ba rëy na. Non, Zële moo daan. Zële moo daan. Zële moo daan Bébé Laurent. Zële moo daan Bébé Mbës daa daanu ndeysaan. Samba Omar bu Omar Balde ndeysaan. Waaye Bébé Laurent ma ngay siisu ndeysaan. Ndeysaan mbëru Naar Fall ba leen daan.